Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billah la alay la azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa Média SN TV, ñu ngi leen di màggal, di nuyu seen directeur général muy Babacar Thiam. Ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy tatagal, di koy jox yéegu waayam, di ñaan yal na Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, ndax duñ ca wéet benn yoon. Saa su ne dañuy ànd ak ñoom di def liggéey bu mucc ayib ayib. Kon yal na Yàlla defal leen jàmm. Ñuy nuyu nag suñu mbokk internet yi, ndax saay su ne dañuy bàyyi xel, saay su ne it dañuy déglu, ndax dinaa kii wax kii déglooy mboqam. Kon ñu ngi nuyu àddina wérngël képp. Te soo ñu laajee ci kaw Nabou Dash, dañ ci sawar lool pour tontu ci. Nabou Dash dañ ko jekku, dañ ko laal ci wàllu mystique, laal ko ci wàllu xarfaaxufa, maanaam dañ ko jekku. Ndax li tax man dañ ko jekku, man gëstu naa ba xool xam ne dañ ko laal ci wàllu mystique, te ki ko laal jege na ko trop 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 trop. C'est que am na yoo xam ne boo ci waxee ñu ne mbaadu ancien jëkkër ji, mbaadu jëkkër ju bees ji la. Mbir mi dafa takk suuf, ndax boo ne mbaadu ancien jëkkër ji, wax dëgg fa neex Yàlla, wax dëgg fa ne Nabou Dash na daw réseaux sociaux yi, ndax am na ñoo xamante ne à chaque fois ñu ngi koy jéem a ndigg sërëxal, bëgg di yóbbu ay waxam. Ay képp ku ay mboqam na dafa feebar, te dañ ko laal, te dañ ko jekku ci wàllu mystique, ndax dañ ko suulal liggéey ci bàmmeel, ci néew bu bees tàq, gémmiñu néew lañ dugal liggéey boobu. Li tax ñun digal fa liggéey bi, Babacar, ci wàllu loo xam ne arnaque goo xam ne doon nañ ko ko def, bañ mu wax. Léegi nag gémmiñ googu ñu téye tëddaloon na ko feebar, moo tax wax ji bari ci moom. Te niñ ko laalee jekk ko ci wàllu mystique, Babacar, bëggoon arnaque alalam, bëggoon détourner alalam, te fi mu toll defe naa am na lu mu ci jot a xam, ndax ñi may waxal ay mboqam xam nañ ne bu baax li may wax ne lu dëggu la. Képp koo xam ne jege nga ko, mën nga koo dimbali, nga jàppale ko, sinon àddinaam dañ ko yàq, àddinaam sinon dañ ko détourner. Dëgg gu neexul wax la, ndax mbokki neen ak biir famille loo ci wax wax ca loo xam te doomu jàmbur la, mais dañ ko jekku, dañ ko laal ci wàllu mystique, laal ko ci wàllu baatin. Kooku di Nabou Dash, làmmiñ topp na ko, wax ji topp na ko, te wax ji jeexagul, commencé gul sax ba yegg, ndax dina gën a téppatiku, ndax luñ ko def la, luñ ko def la, Babacar. Ndax man du ma dégg nit ñi naan ay di ak laa ak la, damay gëstu ba xam, yor sama ay xam ba yor sama ay tuur, gëstu ba laaj leen bañ jox ma ndigal, ma door a génn di wax. Képp koo xam ne jege nga ko laa wax te nga mënal ko ko, wutal xar bu weex, xaru benn melo, nga wër muuma ba gis ko, nga joxal ko ko sarax bi, ndax sinon Nabou Dash bés bu tëddee feebar, wallahi wa rabbul kaaba, du gaaw a jógaat. Mu am ginnaaw lool, am ñu yaakaar ci moom. Kon bu ñu bëggee yàq àddina, man ma gis ko, man soxna Mariama dama paar dinaa génn wax ko. Mais ki koy liggéey jege na ko, te góor la, du jigéen, ànd ceeg juróom ñaari sëriñ yoo xam ne dañ ko ci defal wàllu ñaan. Nañu ba doomu jàmbur bi ñuy liggéey, nañ ko ba mu deggale ndawam, jeune la. Ay mboo xam ne bés bu ñu ko sàggane ba leneen dal ko, am nañ ci part de responsabilité, ndax Nabou Dash même bu dul dara avenir la, soutien de famille la, te mu ngi jàppale ñenn ñi. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Nit ñi teg nañ ko bët, mais na nëbbatu bu baax a baax, te nañ ko jéem a jàppale, yóbbu ko ci maama ñi ñu faj ko, ndax affaire sëriñ ci loolu lañ ko jàppee, affaire mystique. Bu dee bëgg nañoo toj gàllaaj bi, ndax Babacar, nañ jënd xaru benn melo, xar mu weex tàll, ñu jël xar moomu ñaan ci Yàlla soxla, ñu saraxal ko ko mu pour mu mën a jóg ci wàllu feebaram boobu.